Bu kenn tuumaal waa Casamance baara, waa Casamance sàkkuwun indépendance. Bu fekkoon ne waa Casamance dañuy sàkku indépendance, askan wi jugoon protéger Ousmane Sonko na kenn du ko laal. Ndaw ñooñu jugoon, mag ñooñu jugoon, góor ñooñu jugoon, jigéen ñooñu jugoon, tuur seen deret ak seen coono, joxe seen bakkan ba ñenn ci ñoom am ay gaañu gaañu, ñenn ci ñoom ñàkk seen bakkan. Askan woowu ñooy jug. Ñi génn naan dañuy laaj indépendance, nguur gu ñëw fi nga leen fekk, te saa sooy dem fi nga leen di bàyyi. Bu fekkoon ne waa Casamance dañuy laaj indépendance, duñ yabal ñiy génn. Waa Casamance tey leen gën a feer ci doon gin doon ay Sénégalais, tey leen gën a feer ci doon gin doon ay patriote. Bu fekkee am na lenn lu ñuy xeex, mooy que ni nan leen gën a boole ci Sénégal, nan leen gën a jox seen àq ak seen yelleef. Dalal jàmm ci sunu seen YouTube Moustahine 46. Bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi, mooy baaraam bi nga xam ne nii la def, bul ko fàttee bës. Yow mi nga xam ne da nga bëgg a abonné wu ci compte bi te xamuloon naka la ni abonné woo ci compte bi, flèche bu rouge bii ma la affiché ci kaw, tomb boobu mu tiim te mu nekk tomb bu ñuul, soo ko bësee mu ngi samay suuf vidéo, abonné wu nga ci compte bi. Bul fàttee abonné wu, compte bi seen compte la. Jaajëf.